Maa ngi tudd Fat Mballo. Ñun jigéenu Benno Bokk Yaakaar dañoo am lu ñu naqari, am lu ñu metti, parce que bu ñu nekkee di liggéeyal président Macky Sall fii ci Kër Massar 2009 ba léegi ñuy liggéey, muy gagné ay élection, yaakaar naa liggéey bu rafet moo ko waral. Kon tey du ñu liggéey ba yegg si fii, Benoît Sambou jël koo xamante ni base am mi ngi nekk Ziguinchor, mu war a dem xëccu ji foofu ay commune am, ñëw di ko xëccu fii. Ñun loolu duñu ko nangu. Ñu bëgg nag président Macky Sall mu dox ci ay jéego nu mu gën a gaawee, dagg ko nu mu gën a gaawee, sinon élection yi dina am problème boo xamante ni du xam fu mu koy waxee, te su boobaa lépp dina këppwaat si moom. Assome Diatta fii du basam, na dem xëccu ji fa mu bokk. Bokkul Kër Massar, Ziguinchor la bokk, na dem xëccu ji Casamance ba mu bokk. Benoît Sambou nag place la bëgg, liggéey boppam lay liggéeyal, moo tax muy muñu ba ma Assome Diatta. 2009 ba léegi ñu ngi fi nekk di liggéey liggéey bu rafet. Coordonnateur Pape Ibrahima Demba di fi liggéey liggéey bu rafet, di financer femmes yi, di def loolu ak loolu ci ay moyens boppam, ay poche boppam. Coordonnateur fu mu féete, ñun dañuy féete ànd ak moom. Ñun ko waa Benno Bokk Yaakaar ci Kër Massar, ñun ci moom la ñuy jokk, moom la ñuy déglu. Kon nag comme mooy kilifa gi, na ko teel a dagg nu mu gën a gaawee.
Benoît Sambou, man moom laay wax, moom su nekkee ne dafa am lu ko metti, kooku na ko dem mu arrangé ko feneen, mais pas mu bëgg a jël Aminata Assome Diatta di ñu ko bëmëx pour tey mu mën a dem jëli ji postam bi nga xamante ne moom la pertoon foofu. Ñun xam nañ li ñuy carte yépp, ñoom li ñuy carte lépp xam nañ ko. Ñoom dañoo bëgg après ñu def seen coalition, ñoom moom ak jigéenam boobu, ñu def seen coalition pour créer seen benn parti pour xeex après jàkkaarloog président. Loolu lañ bëgg. Seen clan yi ñuy def yépp, ñun comprendre nañ lépp. Gis nga fii Kër Massar Nord bi, Pape Ibrahima Demba moo ko moom. Kër Massar fii, Pape Ibrahima Demba mooy borom, mooy suñu candidat tey, mooy suñu candidat ëllëg. Moom la Kër Massar wóolu. Yaa ngi dégg, mooy suñu candidat. Te fii ku mu fi taseel da lay daaneel, amul sax kaañ dem te ñëw, ndax moo yàgg ci parti bi di liggéeyal président, di sonal fii président, yaa ngi dégg, di ko jàppale guddeeg bëccëg. Mooy suñu candidat tey, mooy suñu candidat ëllëg. Fii kenn mënu ko fi gagné fii ci nord bi.
Pape Demba, c'est le seul coordonnateur nag boo xam ne tey fi nekk nii moom moo nekk si APR Nord bu Kër Massar et de Benno Bokk Yaakaar. Ñun si ginnaawam lañ nekk. Ñun dafa am nag lu ñu métti ci loo xam ne dañ ko fustiger, te booba léegi Kër Massar Nord ñoo ngi am lu ñuy maslaa, muy monsieur Benoît dafi ñëw bëgg ñëw forcer li nga xam ne duñ ko nangu. Lim ñuy forcer nag mooy deux siégeants yoo xam ne moom ak Assome dañoo teg seen benn lobbying, muy lobbying boo xam ne yaakaar naa ne ñun nekkatuñ ci parti bi ay gan, nekkatuñ ci parti bi ay gone. Boo xoolee depuis 2012 élection présidentielle, fan la Assome nekkoon ba ñuy gagné élection présidentielle yi? Depuis les référendums 2015, fan la Assome nekkoon ba ñuy gagné tey fii si wii à Kër Massar? Fan la Assome nekkoon ba ñuy ñëw législative bañ koy gagné ak local? Fan la Assome nekkoon? 2019 la ñëw Kër Massar. Ba mu ñëwee 2019 Kër Massar, mais dafa doon loo xam ne moom ak Benoît dañ ciy toog waxtaan, parce que Benoît mënut a digérer tey poste ministériel bi nga xam ne da koo ñàkk. Xam nga lu tax? Parce que tey madame Aminata Assome Diatta bi nga xam ne jox nañ ko poste ministériel bi, ñu indi ko à Kër Massar, mu koy forcer pour téye ko Kër Massar. Lu tax mu koy téye Kër Massar? Pour mën a récupérer poste ministériel bi nga xam ne si base am Ziguinchor. Te loolu dafa yomb. Ñun nag waa Kër Massar duñ ko nangu. Ñoo ngi si ginnaaw sunu coordinateur Pape Ibrahima Demba tey ak ëllëg. Te fii si Kër Massar Nord, moom moo gën a xam ne tey Pape Demba mënu ko fi gagné. Kon bu mu ñu forcer ki nga xam ne moom mooy Aminata Assome Diatta, bu ñu ko forcer.